Ñu ñëw ci nettali 197. Sëriñ Muhammadu Mustafa radiallahu taala anhu, Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo waxoon na ko li mu bëggoon a wax lépp lu jiitu 5 weer ci làqu gi. Bis ba mu ko ci mujj wax dara, nee na ko: "Tey jii laa la ci mujj wax dara." Kayit wa ñu fekk fi moom bi mu làqoo, maam Ceerno radiallahu taala anhu la waxoon ku ko njëkk a gis na nga ko teg ci loxol Ceerno. Kayit wala ca nekk ëpput ñetti baat. Mel na ni maam Ceerno ak Sëriñ Muhammadul Mustafa radiallahu taala anhuma seeni mbir nuroo na lool ci nëbbu ay mbóot ak mën a yanu lu diis te kenn du ko xam. Xëy na looloo tax sëriñ bi di leen wax yu bari, wala alam.